N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.
Alo mayer, alo mada. Looy war di kebetu ay nondoda. Li ma sama kama abuma ko.
Yow looy cibatu?
Yéen nii rek laa bañ affaire jaay bëgg buzz di ñoddi loo xamante ne mënul nekk. Xanaa Ibou Lakkale ñu ne temps moo teg Instagram te amul benn buzz.
Loola la. Waaw, booy boobu xanaa. Te muy nekk si TikTok yi waaw Di jaay garaaw garaaw.
TikTok bi di jaay neex. Sant ci mbedd di jaay réer di jaay dose, nee na moom daa am buzz noonu de.
Waaw, waxati nga de.
Ma ko bañee jaay bëgg buzz.
Di mel ni kanamam bu yërëmtalu boobu di mel ni mbuusu ndox bu toj.
Noppi jël kii.
Te yéen a bàyyi ki ngeen Te yéen a bàyyi ki ngeen jëw.
Loo wax yow?
Kan lañ jëw? La mooy jëw?
Yow nga neex yow.
Ku ngeen jëw ni Ibou Lakkale koo xam te ne moo toj TikTok, moo toj Instagram, moo toj.
Yow defal naa
Moom
Yow, Yow ma
defal naa xaaral. Da ngay baa ba am téléphone nga doog a wax xam li ngay wax.
Yow baa kii.
Am sa téléphone, yow da nga am téléphone.
Bu mu jëm kaw yow doo ñu may suñu jàmm.
Sa morom nekk fi de.
Yow yaa seytaane, ñoom ñaara yam nga moo tax nga koy jëlee paar ak sa kanam.
Ñoom ñaar ñoo yam.
Waaw, cim de la wax rek.
Man maa ngi nii atelier laa jógee, ni nga ma naan kan mooy Ibou Lakkale, ñu naan ma naa koy boobu dafa soob.
Yow ñaaw ñaawaay yow Yow sax ñi def vidéo sax dañuy xaw a rafetu, mais Iboo ñaaw.
Atelier ñëpp a koy seetaan.
Yow da nga xam lu TikTok ak Instagram yow.
Yow laay waxal.
Ragal leen Yàlla. Yéen amul leen def taxaw fi di jëw doomu jàmbur.
Waaw, lu sa yoon.
Mais kooku da ngeen ko gën. Li ngeen wax yëpp mu ngi sama nopp bi, mais kooku day liggéey liggéeyam. Yow sa bopp neen bi nga def nii, ngaa yaakaar yaa gën kooku.
Bopp neen moom di nga ma ko bàyyee.
Mais kooku muy liggéey liggéeyam te liggéeyam bi macha Allah moo tax tey ngeen xam ko taxaw fi di ko xas.
Lan lay liggéey?
Ibou liggéeyul dara, liggéeyul dara, lu pirater compte jàmbur yi la fi nekkee.
Kii lu mu wax dëgg la, xale bu ndaw tey moo leen yedd, xale bu ndaw toog seen diggante.
Daa seytaane donc, daa seytaane donc, daa mel ni yow sa jàllaa bi nga mel ni njulli. Wala mo sa yoon, nit day maandu.
Yow da nga kaa dégg yow.
Te nit sax day maandu.
Bu ñu ñëwee dañ leen koy wax. Sénégal taamu ne bu ku leen wax dëgg rek ñu bañ. Yow moom damay xaar ba sama yaay ñëw ma wax ko.
Day pirater compte jàmbur yi, liggéeyul. Loolu du liggéey, gis naa ko, am naa ci lu ma dee.
Astafurlah.
Am naa ci lu ma dee.
Cheikh Cheikh kaay.
Yow dama sa yoon, dama sa yoon, sa nopp yi ibbeeku nga na ngay am looy wax.
Sama dinañ xeex de.
Sa bopp sa ndong bu maasaloo bi seytaan.
Di leen wax ay jëw baaxul xale.
Yow xanaa demoo juma.
Vendredi bi ngeen war a tal dem julli ji, defoo leen ko, toog fi di jëw.
Soo demee nga ñaanal.
Xam ngeen li ci jëw, xam ngeen li ci jëw, xam ngeen li ci jëw. Su ma demee ba leen ñaanal, xam nga la laa leen ñaanal? Ngeen bàyyi seen jëw geeg seen fen yi.
Lan?
Ah.
Lan?
Jëw moom mënuñu ko bàyyi moom.
Jëw bi moom du ma ko. Ñaanal ñu fi xañ na feebar la ci ñun, ñaanal ñu.
Taxaw fii naan feebar ak ñàkk jom ba bëgg a dee. Boo toogatee fu ñuy jëw, jugal dem sa yoon. Boo mënul wax, jugal nga dem sa yoon. Demal si biir, demal si biir, bu fi génnaat.
Yéen a yem.
Kooku di liggéey liggéeyam, kooku da ngeen ma koo gën a xam. Kooku liggéey bu am maanaa lay def fii.
Wax ñu lan lay liggéey.
Théâtre lay def.
La mooy théâtre?
Mais
Yow ba ko jàllaabe mu mel ni julli tubaab.
ban Théâtre lay def.
La mooy théâtre?
Luy théâtre?
Yow buñ sonal.
Dugg si TikTok bi man la loolu mooy théâtre.
Yéen kooku loo leen ko xamal? Lan ngeen xamal kooku? Yàgg sa bopp neen boobu.
Li ma ko xamal daa bari, ñaaw na daal.
Ngay mel ni picc bu ñu xuuf nii.
En tout cas ñaaw.
Rek toog leen.
Soo demee nga ñaanal ñu.
Ci man la ne. Deret bi la. Travail de mama no tey bénéfice. Li ma sama kama abuma ko.
Votre.